خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minane, ñu am mbégte ak kontante di leen présenté bis bu njëkk ci weeru koor. Tey nag doon bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu umee koor, ñu am yéene ànd ak yéen wana di leen wanale ndogu yi nga xam ne moom mooy am ci biir kër Baye Fall yi. Tey nag ñu seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis nga ni nga xam ne noonu la mbooloo mi àndoo takku, mbokku taalibe yi ñoom ñëpp doon benn, émotion bi ak li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg bi, waaye tamit li nga xam ne moom mooy xale yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, booloo bi nga xam ne boo nañ ko, ñoom ñëpp àndandoo fas yéene liggéeyal sëriñ bi, waaye tamit fas yéene liggéeyal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ndigal Fall ci waañam bi, am ci yéene defe ko ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Kon dañuy ànd daal di xool image yi, xool Baye Fall yi taxawaay bi ñu am tey ci bis bu njëkk bi.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا